Mën ngeen a wéy di abonné fii ci Xibaar Info, waaye bu leen di fàtte di bës lii ngir di jot suñu bépp xibaar.
Ngeen jëf mbokk yi nga xam ne si nag ñuy topp ci li nga xam ne si mooy Xibaar Info, di leen jaajëfal bu baax a baax. Comme niñ leen koy waxee saa su nekk rek, di tànn émission yi nga xam ne si dafa gën te gën a baax, di leen ko jagleel ngir ñu mën ci sekk ak yéen waxtaan, waaye tamit di tànn ay boroomi xam-xam di fas yéene sekk ak ñoom waxtaan ci li nga xam ne si mooy jàngoro ji nga xam ne si, wala jàngoro yi nga xam ne si mi ngi ci biir askan wi te ñu koy dund te di ci bëgg saafara. Waaye tamit ñuy tànn ñi nga xam ne si sunu borom da leen cee may ñu am ci xam-xam te xam-xam bi wér ba noppi sell, ñu fas yéene ci sekk ak ñoom waxtaan, ñu ànd ak askan bi partagé li nga xam ne si moom mooy seen xam-xam ak ñi nga xam ñoo ñu topp ci seen Xibaar Info. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Tey ñu dalal ki nga xam ne si mooy njare njare bi, setub Serigne Darou Assane Ndiaye, di Maam Thierno Ndiaye borom baax. Ñu fas yéene sekk ak moom waxtaan ci li nga xam ne si moom mooy jaaro bi muy jox ñi nga xam ne si mooy nit ñi ñu koy jëfandikoo di ci gis ay njariñ. Jaaro bi bari ay mbóot yu ci làqu, bari ay mbóot yu ci nekk. Ñu fas yéene ci waxtaan ak yeneen ak yeneen yoo xam ne si mi ngi koy baaxee askan bi ci wàllu xam-xam, ci wàllu wërsëg ak yu ci aju. Donc ñu fas yéene ci sekk ak moom waxtaan. Xam naa dañuy gàttal rek jox Serigne Maam Thierno Ndiaye borom baax, su ko defee mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Serigne Maam Thierno, maa ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sopp na bi, ñu ngi lay delloo ab nuyoo bu baax, di la ziar, di ziare mbooleem site bi muy Xibaar Info da nga nekk ci bopp bi di ko taxawal, di ñaan sa borom Yàlla defal la ci tawfeex, defal la ci ndam ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala.
Jaajëf ci nuroo bu am solo boobu, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, Serigne Maam Thierno Ndiaye, di yëngu ci wàllu xam-xam, di yëngu ci wàllu ñaan. Man moom li ma bëgg a xam ak li ma bëgg a leerlu, jaaro bi ma dégg nit ñi di ko waxtaane, kenn ku nekk di wax li ci jaaro bi, mbóot yi ci nekk. Léegi nag ma ñëw ci ki nga xam ne si mooy joxe jaaro bi, mu faram fàcceel ma, leeralal ma jaaro bi ak li nga xam ne si moo ci nekk ci ay ngëneel.
Waaw, sopp na bi, tudd nga lu am solo loo xamante ne nii am ko tamit yombul, te moom mooy jaaro bi. Jaaro yi nag bari na te bokkul, waaye jaaro Sëriñ Maam Thierno Ndiaye borom baax, mën naa wax ne benn jaaro la ci Sénégal, ndax xam naa li ma wax bu baax te xam ni ma koy liggéey. Muy liggéey boo xam ne ci liggéey bu am solo la, bu sell, nga xam ne képp ku ko yor rek mën naa wax ne da nga dab say moroom. Kon jaaro bi mi ngi tudd jaaro dabe, jaaro dabe la tudd. Képp ku ko yor, Yàlla sunu borom dogal ba nga am ko, insha allahu rabbi, ci kàttanu sunu borom, fépp foo bëgg sa egg fa, da nga fay yegg, ci wàllu wërsëg, ci wàllu bayra, ci wàllu xéwal, wet gu ci nekk, insha allahu rabbi, ci kàttanu sunu borom da nga ko amee ni nga ko bëgg, insha allahu rabbi. Noonu la jaaro bi di doxe.
Jaarob dabe muy jaaro bu am solo, jaaro boo xam ne si baax na ci ndaw li nga xam ne si mi ngi ci buntu wut, mi ngi ci buntu liggéey. Jaaro bi kon su ma déggee wax ji mooy ndaw li nga xam ne si mi ngi ci métier commerce, ndaw li nga xam ne si mi ngi ci métier liggéey ngir di ci dàq wërsëgam ak lu mu mënti doon, war na mën a am jaaro bi ndax dina participer ci li nga xam ne si mooy liggéeyam.
Waaw, xam nga jaaro bi, sopp na bi, du jàgg ne sax ku jóg am ko, ndax bu fekkente ne nii war nañ la ko wutal ngir nga war koo takk, dinañ fexe ba xam sa turu yaay ak sa turu baay, xool ko, xadat ko ba xool maanaam li nga xamante ni moom méngoog sa rawxaan, moom la ñuy boole ak jaaro bi liggéey ko. Su ko defee, bu ñu ko xasee liggéey rek, lépp luy wàllu wërsëgu àdduna moom, ci kàttanu sunu borom danga koy am. Beneen ba ca des mooy nit duutu jëme lu ñaaw jëmale ko ci yow, ndax su boobaa jaaro bi moo koy fekk, insha allahu rabbi, ci kàttanu sunu borom.
Muy lu am solo ci li nga xam ne si indi nga ko ci leeral ci jaaro bi, waaye tamit bëggoon nañu waxtaan ci li nga xam ne si moom mooy wàllu wërsëg, doon loo xam ne si ndaw ñi bëgg nañu ko, waaye tamit mu war a ànd ak kaaraange, ndaxte wërsëg bu àndut ak kaaraange mën na indi loraange, te nga yëngu ci ñaar yépp. Ma bëggoon nga indil ci ay leeral ci li nga xam ne si moom ngay ñaane ci wàllu woowu ngir nit ki ay buntu xéewalam ibbeeku, waaye ba noppi mu ànd ak kaaraange ngir mu mën a mucc.
Waaw, sopp na bi, wàllu wërsëg ak wàllu kaaraange am na ndomba buñ ciy liggéey boo xam ne ñu ngi koy liggéey ci xàpp Musaa. Xàpp Musaa nag, soo ko déggee, njare njare yi moom Yàlla dogal na loolu gànnaayoo nañ ko, ñu di ko ci liggéey, di ndomba goo xam te ni moom tamit ku fexe ba am ko, incha allahu rabbi, ci kàttanu sunu borom moom da nga aaru. Beneen ba ci des mooy sa wërsëg dina yokk bu baax a baax a baax, incha allahu rabbi, ci kàttanu sunu borom, ndax liggéey bu wér la. Du caagi ne nag dañuy ñëw tojal leen secret yi nga xamante ni moom lañ koy liggéey, ndax xam-xam moom dafa doon loo xamante ni lu nëbbu la.
Kon daal mu ngi noonu, muy ndomba gu am solo di xàpp Musaa, doon loo xam ne si.
Ngànnaayug njare njare yi la, ñoo ko amee, ñoo ko moome. Serigne Mame Thierno Ndiaye borom baax di leen ko jagleel ba noppi mu ànd ak i xéewal. Ku fi bëgg a ñëw, fu muy jaar ak nu muy def ba jokkoo yow? Numéro yi sax mi ngi noonu affiché, du lu ma leen di wax. Mën ngeen ko woo ci numéro yooyu affiché, muy 77 646 42 16, ci numéro téléphone yooyu affiché ci écran bi, mën ngeen ko ci woo. Waaye mi ngi fii ci Touba Guédé, boo ñëwee ba hôpitalu Fall, yaakaar naa ne su ma juumul adresse bi noonu la.
Waaw, boo ñëwee ba hôpitalu Fall rek, boo ko rombee, mbedd mi ngay jëkk a jot sa loxo càmmooñ, moom ngay jàdd. Soo ko jàddee, da ngay dog 30 bi. Soo dogee 30 bi, da ngay jublu penku. Boo ne benn kër, ñaar, bi ko ñetteel mooy sama kër.
Kon mi ngi noonu, yéen a ko déggandoo. Serigne Mame Thierno Ndiaye borom baax, di sëtub Serigne Darou Assane Ndiaye, di njare njare, di borom xam-xam, di koo xam ne si bëgg na baaxe askan bi li nga xam ne si sunu borom may na ko ko, mu jëm ci wàllu jaaro bi ak li nga xam ne si mooy ndomba gi nga xam ne si tabaarkàlla baax na ci ndaw luy doog a jóg, mu ànd ak kaaraange ba noppi ànd ak ibbeeku ci wàllu wërsëg. Numéro téléphone yaa ngi noonu, mën ngeen ko jot. Waaye tamit bu ngeen ko bëggee fekk fii ci Touba Guédé, mën ngeen a ñëw ba hôpitalu Fall, première mbedd bi ngeen di njëkk a jot ci defarkatu pneu bi, ba ngeen tourné seen loxo càmmoñ, première mbedd mi ngay njëkk a jot sa ndeyjoor, ci ngay tourné waat, première kër, deuxième, troisième kër gi. Boo taxawee foofu sax, boo wootee ñu jël si la ci numéro yooyu affiché ci écran bi. Kaddu yu mucc yi lan lay doon pour tàggatoo?
Waaw, xanaa di sant bu baax, di la ñaanal yow it sopp na bi sa site bi dem ba doonu télé ci barkeb Sëriñ Saliou Mbacké, ci barkeb Sëriñ Darou Assane Ndiaye. Ñu ngi la koy ñaanal bu baax a baax. Tey tamit na nga jàppe ne incha allahu rabbi da nga dem ba yor télé ci kàttu suñu borom. Loolu man maa la ko garanteel, man Sëriñ Mame Thierno, incha allah.
Tarkalla, bu boobaa moom dañ lay wutal émission spéciale, su ko defee nga koy jagleel jaam ñi rek, tabarkalla, ci wàllu njariñ ak yu ci aju. Jaajëfal nañ ko bu baax a baax, jaajëfal ñëpp ñi nga xam ñu ngi doon toppate di ñu suivre ci Xibaar Info. Ñu leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm, di leen jox rendez-vous incha allah ci yeneen jotaay incha allah. Numéro yaa ngi noonu, woo leen ko bu ngeen ko bëggee fekk fii ci Guédé. Bu ngeen ñëwee hôpital Fall, première mbedd ci defarkatu pono bi sa loxo càmmoñ, première mbedd bi ngay njëkk a jot sa loxo ndeyjoor, ci ngay tourné, troisième gàlle. Foofu mooy li nga xam ne si moom mooy kër Serigne Mame Thierno Ndiaye borom baax. Su ko defee ngeen jokkoo ak moom ci numéro yi affiché, seen aajo daal di faju. Jërë ngeen jëf.
Mën ngeen a wéy di abonné fii ci Xibaar Info, waaye bu leen di fàtte di bës lii ngir di jot suñu bépp xibaar.